Walf Quotidien ne sunu gaynde yi def lu rëy moo tax tey ji ñu jagleel leen li jiitu ci yéenekaay yi. CHAN boobule Sénégal Algérie ci final bi, sunu gaynde yi bu dee ni def nañ ko mu doon lu rëy. Pape Thiaw di entraîneur sunu gaynde yi ne coupe bi warul doon loo xam ne da leen di rëcc. Dinañ def lépp ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ba gagné coupe bi ci CHAN bay am ci Algérie. Yéenekaay bi di Stades ne sunu gaynde yi ñoom kay nan ko def comme na ko seen mag yi def woon ci atum 2022, gagné Coupe d'Afrique des Nations ci bu njëkk. Sénégal tamit mun a gagné tey jii lii di CHAN bi ci bu njëkk ci Algérie. Pape Thiaw ci entraîneur sunu gaynde yi ne waroonoo jaar ci polox ndoll, ci bunt bi kan leen war a jaar dem jëli coupe bi indi ko ci diwaanu Sénégal. Sunu gaynde yi nekk ci kanimu taarix ni ko yéenekaay bi di Record waxee. Pape Thiaw ne dinañ def lépp ba gagné coupe bi. Bu dee entraîneur bu Algérie ne loolu du yomb de, bu jëree sax ñu teg seen bakkan ci terrain bi dinañ ko def ba desee coupe bi fële ci Algérie. Sénégal Algérie tey jii la finalu CHAN bi di am ci Algérie. Yéenekaay bi di Enquête ne loolu buñ ko defee tey jii mu doon lu rëy loo xam ne kenn du ko fàtteeti. Coow li jeexagul ba tey jii mooy li xew ci autoroute à péage bi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne contrat de concession ñeel autoroute à péage bi lanu waxagul, lanu yéenekaay bi di Walf Quotidien di wax nëbbu ci ginnaaw boobule contrat ñeel autoroute à péage. Bu doon ni ab contrat signé nañ ko ci diggante waa Médina Gounass ak kii di président Macky Sall. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne ab jumaa ju mag la leen inauguré ca diwaanu Ndakaaru, doon grande mosquée Mouhamadou Seydou Ba ba nekkee ca diwaanu Bopp. Démb leen ko inauguré ci teewaay njiitu réew mi. Nekkatul ab baay, waaye tey ji def nañ ko ab titre foncier goo xam ne njabootu Bayeen bu Madina Gounass mooy ki ko moom. Maanaam lan doon gént ca Madina Gounass ci Ndakaaru, Macky Sall dëggal na ko démb. Loolu yéenekaay bi di Laas wax ci inauguration grande mosquée Thierno Mouhamadou Seydou Ba bu Bopp. Moo tax xalif ba bég loolu ci yéenekaay bi di Le Soleil, nee na président Macky Sall li nga def ci réew mi doon na lu sakkanta bari loolu. Waaye loolu président Macky Sall di def ban njariñ la ko amal, jar naa laaj ci yéenekaay bi di L'Observateur. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne infrastructure religieuse yi Macky Sall di def fii ci réew di Sénégal, di moderniser ay jàkk ak i juma, juralu ko lu bari de. Ma ngay war di inaugurer rek, waaye juralu ko dara, ndaxte yooyu la cité yépp mu dem di inaugurer, di tabax ay juma ki jàkk, boo ko jëlee ci Touba ak Tivaouane ba ci diwaanu Ndakaaru, Macky Sall bu dee ni campagne rek la ci jiital, door na loxoom ci ëkk, ndaxte day jaar fu ne inauguré fa ay jàkk ak juma, waaye bu élection ñëwee ñu duma ko. Te duma yooyu le ka cay jiitu du kenn ku dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, yéeni kaay bi di Enquête wax ci Sonko ak taxawaayam ci géew politique bi, rawatina ak tension bi. Ousmane Sonko nag woo dool Lamine bu noppee rafle, moo tax ñu koy jàngat ci yéenekaay bi, teg ci mu doon ab bëy balaa ñu ko rendre ñëpp yëg ko. Moussa Diop di jàngat kii di Ousmane Sonko nee na présence am ci média yi ak taxawaay gi mu am ak bayre bi, loolu li ko may mooy feem gi muy feem ci wàllu politique. Naanaam am na ay stratégie yoo xam ne saa su ko tegee rek réew mi yëngu. Maanaam boroomi pexe la ko ni Idrissa Seck, waaye Idi dafa mel ne ay pexem Dakar réer. Yéenekaay bi di Walf Quotidien def gëstu ci Idrissa Seck ak taxawaayam ci géew politique bi. Ñu jox kàddu Abdou Khadre Sanogo miy wax ci Idrissa Seck ak li ko mën a génnee géew politique bi. Te loolu lépp li ko indi mooy Idi xel mi mooy li ko wër. Li wër enquête bi ñeel ñetti xale yi réeroon ca diwaanu Médina ba noppi feeñaat. Yéenekaay bi di Libération mu ngi ci dellusil ak taxawaayu lii di takk der yi. Takk der yi nag am liggéey ci faatu ko kii di imam Thierno Tidiane Tall mi ñu fekk ca bassin de rétention ba nekk ca Grand Yoff mu faatu. Yéenekaay bi di Source A ne ba tey ji imam boobu li ko faat werante am na ci ak xiini miini. Werante mënta ñàkk ci combat kii di Tapha Tine ak Bombardier. Yéenekaay bi di sunu lamb ne boobulee combat ci diggante Tapha Tine ak Bombardier combat la boo xam ne dina am bagarre, ndaxte kii di Tapha Tine léegi ñor na xomm de, waaye kii di Bombardier ko am expérience la. Moo tax yéenekaay bi di sunu lamb tënk combat bi ci lenn ci xalaatu Max Mbargane mi jàngat ni boobule combat, combat wu ñaari attaquant la, kenn du dellu ginnaaw.